Ma nee leen ni góoru sénégalais yi sonn nañu, sonn nañu trop, te amuñu kenn ku leen défendre. Ma bëgg na ngeen bàyyeeti ma nopp. Dafa am moodu moodu bu nekk fële ci bitim réew di labat ab xale boo xam ne fii ci Sénégal la ne, bañalu ko dara nag, fayal na ko jàng, lépp lu mu soxla mi ngi koy defal. Papaam mu utal ko taxi, yaayam mu utal ko boutique, ay frère am ak ay sœuram ñi ci war a jàng mu dugal leen ci école yu baax, mettre leen à l'aise. Mu dem ba ca biir ne dafa bëgg jabar, ñu may ko jabar, mu jël jabaram yóbbu ci wetam. Foofu nag la coono ga tàmbalee. Naka la ko teg ci wetam, bu xëyee liggéeyi, ndaw si dem uti ay xarit di ànd ak ñoom, di taxawaalu ak ñoom, ba waa ji war a wàcc ñëw ne ko: "An sama añ?" Mu ne ko: "Togguma añ." "Lu tax togguma añ? Lu tax toggoo añ?" Mu ne ko: "Togguma añ ndax man duma sa jaam. Soo bëggee añ dangay dem toggi. Bu yére yi tilimee," mu ne ko, "dangay uti machine, duma la fóotal." Ah, bu jëkkër ji demaat liggéeyi encore, ñëw bett ko muy def appel vidéo ak tubaab bu góor bi. Mu ne ko: "Yow, ki ngay waxal kan la?" Mu ne ko: "Sama copain la." Jëkkër ji di wax, mu ëpp ko làmmiñ, tàcc ko, yuuxu ko. Ñu ni déeta, waaye nag mu woo police. Ba police dikkee, ndaw si ëpp ko làmmiñ, ñu jël waaj a génne kër ga, jël bien bi waa ji amoon lépp jox ko xale bu jigéen bi. Waa ji nag, ña mu doon liggéeyandool ñoo ko mujjee héberger, ba tubéy sax amu ko bu mu sol. Ñu jël ko, fexe ba jëndal ko billet, mu ñibbi waat Sénégal. Bi mu ñibbee Sénégal, mu dellu ca kër ndaw sax, toog ak famille ndaw si, wax leen li ko metti. Papa ja nag àndul benn yoon ci wax ji, ba ay frère am ak sœuram kenn àndu ci, kenn kenn àndu ci. Waaye yaayam, yaayam a ci ànd ak moom, doon complice am. Ndax lan? Dërëmu àdduna. Ndax lan? Xaalis. Ay jigéen, xaalis a tax amuñu ngor, alal a tax amuñu ngor. Waa lii moom baa jàmm la.